Su ko defee, képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62. Képp ku ci woote, incha Allahu rabbi dinañ la dalal. Moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni da nga koy wane bëgg mu fës, wooteel ci numéro service commercial boobu, di nga jot koo xamante ni dina la dalal, waxtaan ak yow, defal leen ay prix yoo xamante ni c'est extraordinaire.
Je ne suis plus à l'aise, c'est-à-dire il faut nga éviter yooyu. Waxoon naa la wax boobu bu ko yëkkateeti. Ma fille, qu'est-ce qui se passe? Lan la?
Nga papa, xam nga lan la? Rus naa la torop. Sa wiir wiiri ji ngay def yëpp jaru ko fi.
Barki Dembo ñaa nga fi def bu ne weng. Yow ñu lijjanti loolu pareeguñu, sa doom ji nekk ci àll bi di toltalaat ba mu yëgee ni yaaray baayam ba tey muy toltalaat ci àll bi. Waaye yow lijjanti woo loolu nga am sa paan.
Da ngeen wax ba pare nii.
Ñaanuñu Yàlla pare.
Gis nga yow, balaa ngay lijjanti problème jàmbur, nga gérer sa situation ba pare.
Yow ndekete sa bandi bandi li ngay bandi bandi, yow fi ngay mujjee.
Je comprendre sax.
Eh, may ma jàll, yaa fi def bu ne weng. Kon xanaa yaa gën a doon criminel, yow mi nga xam ne dangaa ëmb.
Su ko defee, képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62. Képp ku ci woote, incha Allahu rabbi dinañ la dalal. Moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni da nga koy wane bëgg mu fës, wooteel ci numéro service commercial boobu, di nga jot koo xamante ni dina la dalal, waxtaan ak yow, defal leen ay prix yoo xamante ni c'est extraordinaire.